Sëñ Basiiru Ñang day dana gudd fan de, moom de day xeex ba xeex bi jeex mu kon ne xeex ab xeexam du jeex de. Deuxième partie mook pa Père Biberon.
Père Biberon, yow laay waxal kàddu yi nag, bay woo nga diglu ko bu baax. Sa gaay yooyu di ma woo di basaar na ci sama kaw, man la Bassirou Niang, man buñ ma xamul faalewuma kuy ñandu, ku dul Yàlla ragaluma la, ku dul Sëñ Tuubaa gëwuma la, représenté woo ci man dara. Sa wajan yi jigéen yooyu nag nan yem seen place, du ma seen morom, maag seen baay la, du maag ñoom. Nee na nag xawma la ndax damay wax Père Ndiaye rek. Yow dama laa xam-xam sa waajuru jigéen, xam seen situation kër, ni ngeen reere guddi sax xam naa ko Père. Waaw, Omar Ndiaye nga tudd, ñi gën laa xam ci Pa Omar Ndiaye alliance Biberon. Sa waajuru jigéen soxna Nday Saw dama koo xam, sa rakk bu jigéen soxna Ami Collé Ndiaye dama koo xam, sa rakk bu góor Serigne Paate Ndiaye dama koo xam, sa nijaay sax dama koo xam, chef de quartier bi Alaaji Soose Saw, seen kër a ngi ci usine ndox bi jàkkaarloog en face cité bi, seen buntu kër am na ku fay jaay ay éléments ak yooyu. Yow li nga añee guddeeg li nga reere ni ma la xamee, yow xamee woo ko sa soxna. Defal attention nag ci man te sa wajan yooyu nga téye leen, du ma seen morom. Président nag dafa waxoon lu am solo. Yow wolof dafa wax ne boo xamul fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge woon. Yow sa carrière ci ñeent nga ko def: Soda, Mama Omar Pen, Abdou Raas ak Titanic. Yama ci nettali Titanic. Titanic moom boo ci defoon casting Marodi, billaahi mën ngaa jàll.
يعني هي الطريقة المريدية.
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 Dëkkee wax ci sëriñ bi lu la neex te du mujj fenn. Waxtu wu ne ñu tal seen caméra, toog seen plateau yi di tuumaal sëriñ bi loo xam ne bokkut ak li xew. Bu ngeen dégloo ñii nii naar yi dañoo wax li ñu doon wax ci arab, mooy dañoo wax ni ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, yaakaari jaam ñi, Xaadim Rasul, dafa daan jiixaat ak ñi nga xam ne mooy nasaraan yi. D'ailleurs sax nee nañ sëriñ boobu di Sëriñ Touba dañ ko mujj exilé fële ca France, ca Paris. Ba fii may waxee yow, bi mu faatoo foofu lañ ko mujj denc. Maanaam sëriñ bi nekkul Touba, mu ngi Paris. Fu la nit bañee fu nekk rek daa fekk seen noonu jaar fa. Ndax lii moom lu ñu war a taxaw la. Wax ji dafa ñaaw lool, ndax buñ xool ne Sénégalais yi dégguñ li muy wax, mais adduna bi ginnaaw anglais bokk na ci langue yi ëpp doole. Langue bi nga xam ne mooy deuxième langue sax, mën nañ ne deuxième langue nationale moom mooy li nga xam ne arabe. Kon àgg nañ ci léegi dañuy sosal sëñ bi, tuumaal sëriñ bi. Waaw, dem ba àgg di wax ni sëriñ bi dañ ko exilé, génne ko, yóbbu ko fële ca France, di wax ni dafa doon jiixaat, yoroon ngànnaay di xeex ak nasaraan si, ba tax na sax dañ ko mujj jàpp yóbbu ko fële ca Paris, ba foofu la mujj génnee àdduna, foofu lañ ko denc. Mu nekk ay iftira at yoo xam ne lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la ci yoonu murid.
يعني هي الطريقة المريدية.
المريدية.
المريدية اللي هي طبعا نشأت بالمناسبة في بداية القرن العشرين، يعني في بداية القرن العشرين. وهذه طبعا تجمع بين الطريقة القادرية والطريقة التيجانية. الطريقة هذه تعتبر من الطرائق المتقدمة جدا، واسعة الانتشار، حضورها هائل في غرب أفريقيا وأتباعها بعشرات الملايين. في النهاية تبنت مشيختها الجهاد ضد هؤلاء المستعمرين. وشيخها الكبير في النهاية الذي أسسها أحمد بومبا، يعني في النهاية مات منفيا في باريس في فرنسا.
سبحان الله.
وكثير من مشايخ الطريقة المريدية يتبنون حتى الآن بالمناسبة لهم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ngi leen di nuyu, leen ziare. Comme niñ doon defoon ay taxaw seetlu ci Alquranul Karim démb, loolu yu si dañ ko bëgg a defaat tey. Toujours ñu ngi ci sóoratul Furqaan, suñ borom di ci melal yéefar yi, kàccoor yi, seen taxawaay. Te buñ ci seetloo, def ci taxaw seetlu, dañuy gis ni kàccoor yi di nga tariqa yi tey sikkal nit ñu baax ñi, ñoo yéefar yu bon yi ñooyem argumentaire, maanaam ni ñuy diŋate ak seen taxawaay par rapport ak lu baax luñ gis, dafa mel ni ñu ngi ko donne ci yéefar yi Yàllay nettali ci Alquran. Loolu nag boo demee ci sóoratul Furqaan ji ma ñëwoon démb, aaya 7, yéefar yi lan lañ wax? Auzu billahi min asheytaan rajim. Waqaalu, ñu wax ni: maa li haza rasuli, waaye bii mooy ban façon yonent? Yaakulu taama, day lekku ñam, wa yamshi fil aswaaqi.
Daal wareesu koo topp ndax nit la, day dem marché, day lekk. Argument bii ma wax nag, dégg ngeen gudd sikkim gàtt tubéy yi ci réew mi di wax naa sëriñ si wareesu leen a topp, ay nit lañ ñi yéen. Donc amul discussion possible. Argumentaire u yéefar yi moom lañ jëlaat ñoom utiliser ko. Ñii ngeen di topp amuñu ni Yàlla ko teree, amul ni bu leen leen topp, dañ naan nit lañ ñi yéen, dañ leen a bëgg a exploiter, dañ leen a bëgg a exploiter jooju. Buñ ñëwee suratul mu almuminuun, dañ koy fekk nii ñu wax ni dañ leen di bëgg a exploiter. Yéefar ya loolu lañ waxoon yonent Yàlla nooy bañ leen yónnee ci ñoom. Dañoo wax ni fa xaalal malaw, te ñaare kilifa ya, maanaam mu ngeen gisee gudd sikkim gàtt tubéy ñi ci gën a wax ñii ay nit lañu, dañ leen a bëgg exploiter si mooy ñi def ne ni jàng nañ ba am xam-xam. Fële yi itam boroom xam-xam yaa kilifa yi ñoo ko doon wax. Lan la ñuy wax? Fa xaalal malau alladina kafaru, alladina kafaru ña weddi woon. Ñii it dañuy weddi sëriñ si rek. Kon ba tey ñoo bokk position weddi lu baax li. Wa xaala alladina malau alladina kafaru, dafa mel ni jàng nañ, am nañ xam-xam. Ñii dañuy wax ne dañoo jàngi woon. Lu ñuy def, ñee dañuy weddi, ñoom it dañuy weddi. Min qawmi yi, te ca askan wa lañ bokk, ca askan wa lañ juddoo, fa lañ bokk. Maa haada, kii woote nii, ila basharun mislukum, nit leen yéen. Da ngeen di dégg kàccoor yi di ko wax, sëriñ si nit dañ ñi yéen. Yuridu an yatafaddala alaykum, da leen a bëgg a exploité. Moom ngeen di dégg ba tey kàccoor yi naa màggal gi, gàmmo yi, dañ cee bëgg a exploité nit ñi. Benn famille mooy exploité nit ñi, te lépp di fene kese. Ndax xam ngeen ni màggal, commerçant yeeg, industriel yeeg, état beeg, chauffeur seeg, tailleur yeeg, maçon yeeg, mécanicien yi, liñ ciy bénéficié wu, njabootu Serigne Touba gi bénéficié wu ci 1%. Seen fen fi mu tàmbalee mooy am na ñoo xam ne bokkuñoo ñi sant Mbàkke dara, man mi ci laa bokk. Te bu màggal ñëwee seen kër dafay fees dell ak mbooloo, lu ne lañ fay indi. Kon loolu fen wu leer la. Waaye ñoom seen kiñaan, maanaam niroole gi ñu niroog yéefar yi, stratégie ak démarche, niroog ñoom approche, moom dafa leer ci Alquran. Fa qaala al malau alladina kafaru min qawmi ma hada illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum. Dañ leen a bëgg a woon ngëneel ci askan. Da ngay dégg ñu naa wenn sant wax ni ñoo gën ñëpp, dañuy kiñaane. Coobare yi suñ borom ñoo ne qul inna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha, mënuñu ko supporter. Kon bu ci surtout moom noonu fekk nga ma wax loolu aaye 24. Waaye ba tey dañoo wax ni boo demee ba aaye 33, ma hada ila basharun mislukum yaakulu mimma taakuluun, dañuy lekk li ngeen di lekk, wa yashrabu mimma tashrabun, li ngeen di lekk la ñuy lekk, la ngeen di naan la ngeen di naan, kon gënuñu leen. Mooy argumentaire yu yéefar yi. Argumentaire yu yéefar yooyu moom la ñuy nekk ci réew mi di dinga tariqa yi yor, même argumentaire la. Wax ni dellu ca wali in ataatum basharan mithlakum innakum idan la xaasiruun. Bu ngeen toppee nit ñi yéen da ngeen di perte, ñii da ngeen di ñaan bu ngeen toppee ñii bu yowmal xiyaamee sawar, et cetera. Même argumentaire la. Comme na dellu siwaat ci suuratu Alfurqaan fële moomi noonu, damaa bëggoon def rappel boo ne ni loolu du benn yoon rek, mais Alquran dafa bari fu mu ko fi wax, yu baree bari la. Mais comme dama bañ vidéo bi gudd trop, moo tax ma jox leen exemple yooyu. Ba tey suñ dellu see suuratu Alfurqaan, comme ni ma ko tàmbalee woon, ñu day wax ma hada ila basharun mislukum yaakulu mimma taakuluuna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Li ngeen di lekk lay lekk, li ngeen di naan lay naan, bu leen ko topp, nit la. Wali in ataatum basharan mislakum innakum idan la xaasiruun. Bu ngeen toppee nit perte ngeen. Nii ko ñii di waxe fii, ku topp nit perte nga, noonu ton toppoo nit ci feni kese. Noonu la ko yéefar yi doon waxee yonent yi. Ñii doon yonent yi, li ñuy woote mooy la yonent alayhi salaatu wasalaam doon woote.
Ña doon weddi yonent bi di weddi yonent ya ko jiitu, seen ndono ñoo ñëw ba tey di weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di weddi ñi ko donn te Alxuraan saxal ko. Ki nga bokkal loo pas-pas, bokkal moom nooy defee, bokk ak moom i wax, yéen a bokk fu ngeen jëm. Mooy la ñuy waxoon sax. Te it seenu matérialisme, seenu matérialité, nga xam ne lu matériel rek lañ defe ne mooy dara. Lu matériel defe nañ ni Yàlla lu matériel nekku ci. Da ngay ne Tuuba, bu fekkee ni Yàlla dafa am cër, Yàlla na lu tax muy taw di wala nga xool ma xalaatu dof dof ku mën a conwe noonu. Tuuba am na inondation, nga ni kon Yàlla ji wax ne am nañ ko, amul Yàlla. Donc suñu taxaw seetloo, mbokk yi, Alxuraan kese, da ngay gis ni ñii taxaw di xeex tariqa yi, continuateur ña doon xeex yonent yi la, ndax ñoo bokk pratique. Fii nii indi naa leen fi ñett ñeenti jikko, mais buñ ko toppee benn bennat ko dem ci sunna itam, ñooy xawaari ji rek, ndax xawaari ji seen takfiir gi ñuy takfiir mi ngi ci ñoom ñi, dingat gi ñuy dingat mi ngi ci ñoom ñi, xajjale gi ñuy xajjale askan wi mi ngi ci ñoom ñi, gone ñu kon yi ci bari mi ngi ci ñoom ñi. Loolu lépp yonent bi da koo décrire. Waaye comme dama ne woon ñu ngi ci Alquran ji, lii rek laa leen bëggoon ni dani lawla unzila ilayhi malakun fa yakunu maahu nadira, maanaam fokk ñu gis lu kiimaane, waaye mënuñoo gëm ni nit moom Yàlla mën na cee def ak mbaax, nit Yàlla mën na koo yëkkati, nit Yàlla mën na koo chargé mission. Mu ni aw yulqi ilayhi kanzun, alal, maanaam bu ko Yàlla wàccee loon ab trésor, aw takkoonu lahu jannatun yaakulu minha, lu concret rek lañ gëm. Mais defe nañ li lu baatine, lu xaqiqa, lu jëm ci xëybu, loolu moom Yàlla ak nit ñi seen courant, seen diggante dafa dagg. Donc ñoom liñ gëm mooy am alal, mag dafa bari alal, maanaam naari seen xéewal ya, defe nañ ni Yàlla mi ngi yem foofu. Donc bàyyi leen seen xel ni am na mbooloo moo xam ne ku leen topp soobu nga yoonu dem sawara. Képp koo xam ne sa diine weesu lu dul diingat Sëriñ Tuuba, saaga mbokki jullit yoo joteelul dara, li leen takfiir, nga xam ne looluy sa métier, soobu nga ngir ma lay jëme sawara boo dëpput. Kon yéen ñi ci duggagul, ab danger la, danger imminent fii, ndax réew muñ dem dajale mbooloo ba am ko, la ñuy def mooy taal réew ma. Ñoo taal Mali, ñoo taal Burkina Faso, ñoo taal Libye, ñoo taal Syrie, ñoo taal Afghanistan, ñoo taal Irak, ñoo taal Nigéria, ñoo taal Tchad, foofi dégg musiba, ñoo taal Soudan, foofi dégg musiba, am réew di tàkk, booy topp tànk ba fekk dingatkatu tarixa la, wala koo xam ne ki daa jànge ci dingatkatu tarixa. Boobu ñëwee da ngay fekk sikkim bu gudd, tubéy ja gàtt. Nan jàpp ci sunu lislaam bu sell bi nu Alxuraan jox, muy Cheikhul Qadim, muy Alaaji Malik, muy Maam Abdoulaye Niass, muy Cheikh Ibrahima Niass, muy Cheikh Omar Fouti, muy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Lii mooy lislaam. Li ci des lépp am polaaki caaxaan ak wanteer sa bopp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.